Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat di ànd ak ñun ci sunu bind Darsul Yawmi. Ba léegi mi ngi ak ñun ci mujibaati sujuudi xabli, li nga xam ni boo ko defee dafay waral nga sujjóot sujjóotu xabla salaam. Mu ni in tadakara sujuuda baada rafa rasihi min arrakaati allati taliha tamada ala salaatihi walam yarji wa alga rakaata sahwi wa zaada rakaatan fi mawdiciha baaniyan wa sajada qabla salaami, wa sajada qabla salaami in kaanat min al ulayayni wa tadakkara baada aqdi thalisati. Sunu bind Darsul Yawmi ba léegi mi ngi àndaat ak ñun ci li nga xam ni dafay waral sujjóotu xabla salaam. Mu ne ki nga xam ne dafa fàttaliku sujjóot ginnaaw bi mu yëkkatee boppam ci ràkka bi nga xam ne moo ci topp, nee na kooku dafay continuer, du dellu si, na continuer. Su paree nag dafay sànni boobu ràkka, da koy sànni, mooy ràkk boobu dootu ci bokk. Ndax li tax dootu ci bokk, boo demee sujjóot ci farata ya nga koy fekk. Kon ràkk boobu da koy sànni ndax am na lu ci manqué, bokkatul, day daal di dem indiwaat beneen. Kon wa zaada rakaatan fi mawdiiha, dafay indiwaat beneen ràkka baaniyan, moom lay kole ci ràkk bi nga xam ni dafa manqué, am na lu ci bokkul. Léegi nag nu muy def? Wa sajada, bu boobaa dafay sujjóot xabla salaami, avant muy sëlmal. Kon ràkk bi nga xam ni dafa ñëw ci moom, mu fàttaliku ni bi mu yëkkatee boppam ci ràkka bi, fàttaliku ni moom mi ràkka bi am na sujjóot bu ñëwul, kon ràkka boobu dootul mat. Bu dee deuxième mooy nekk première. Moo tax mën la in kaanat min al ula yayni wa tadakkara baada aqdi salisati. Su dee ci première ràkka la nekkoon, kon dootul mu ne ci deuxième ràkka la nekkoon, moom mooy nekk première ràkkam. Su dee tamit ci troisième ràkka la nekkoon, moom mooy nekk deuxième ràkkam, parce que lu tax ràkka boobu dafa manqué. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف.